Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, soxna si, historiquement li ko indi Poroxaan lu jar a xam la, mais loolu ci histoire Sénégal dafa am jamono yoo xamee ne ni ñu doon islamiser, dañuy islamisation sénégalais yi, ni nga xamee ne tàmbalee ko ci yëngu-yëngu yi Cheikh Omar radiyallahu taala anhu ak yeneen ni ya ko jiitu woon, ñu mel ne ki sëñ Basiir leer na ko baax a baax ci Minanul Baaxil Xadiim, ca dalee ko ca Souleymane Baal ak jihaadu Nasiruddin, toftalante ko beeg si ci xarakatu Cheikh Omar radiyallahu taala anhu. Loolu doon continuité ci ak dawlatu imamiya, état almami ca Fuuta, ak révolution bi nga xamee te loolu ab révolution islamique la. Da ngay gis ne ndongay daara yi jóge woon Fuuta ñoo ñëw dindee fa ceddo ya, taxawal fa lislaam. Mu mel ne loolu nag dafa xiir, comme li mu neen printemps arabe bi am jamono ji rek, dafa tax ba xam nga Fuuta mooy fi gënoon a taqaloog naar yi, waaye dafa waral mbooleem pays yi, wala nañu ko waxee ci wolof sax, wala réew, ay gox, province wala ay état, Bawal, ay Kajoor yooyu, borom xam-xam fi nekkoon tamit loolu da leen influencé ba ñu bëgg a taxawal jihaad, fetal jihaad, bëgg a fee jëlee ceddo yi, taxawal lislaam. Loolu nag moo continuer ba jamono yi Maba Jaxu Ba radiyallahu taala anhu, muy ku amoon pësteef lool, bëggoon a doon ab jihaad kat, taxawal ay jaloor yu mag. Moom sax non gis-gis bi mu amoon gën naa yaatu gis-gis gu waa almaami Fuuta, ndax waa almaami Fuuta moom dañ ko yemaloon Fuuta rek. Cheikh Omar ñëw am universalité, yaatal ko ba Afrique gépp la ko jëm bëggoon a boole. Dongam boobu doon Maba Jaxu, moom it gis-gis boobu la amoon, yaatal na. Moom bi mu ñëwee, waa Kajoor ak fépp fu doomi soxna nekkoon ci Sénégal rek dalaa dajale ne nañ taxawal daarul islam ci Saalum. Buñ ko dëgëralee door a taxawal na conquérir yeneen territoire yi, daaneel ceddo yi fi nekkoon. Ci loolu fépp fu doomi soxna nekkoon daa dem jëlale fa, màng leen. Boo demee sëñ Bachir daan wa xushiru wa kaana walidoo fii man xushira, noonu la ko waxee sax ci Minan. Ne kon boobu lañ jëlee, ndax sëñ Bachir leeral na ko baax a baax ba tey ci Minan ne way juru sëñ Mor Anta Sali moom lañ bëggoon a yóbbaale, waaye wa kaana xad naa haza tisin, dafa fekk mu nekk mag ba toll ci daanaka ay 90 at, mag mu toll noonu mënatoo jugati. Waaye bi fa Maba ñëwee mu ne ko mënumaa jóg, boole koog doomam joo xamee ne dafa siiwoon ci xam-xam, muy boroom xam-xam bu mag di Xaali Mor Anta Sali. Xaali Mor Anta Sali moomu moom la ko booleel pour mu ànd ak moom dem. Bañ àggee, xam naa man histoire guerre bi xóotuma ci lool, waaye sëñ Bachirou leeral na ci biir téere bi ne xaali kii busa sëñ ba nijaay sëñ bi, sëñ moom sëñ Busoobe, bañ àggee dañ koo def xaadi, moom xaadi ca kii ba ca foofu Saalum. Sëñ Mor Anta Sali moom it nekk fa ci borom xam-xam yu mag ya. Kon loolu moo waraloon seenu ñëw moom Saalum, mooy jihaad fi sabilillah, woote yàlla bu ñu leen woo ci yoonu yàlla war a taxawal lislaam, ñu ñëwandoo fi. Kon soxna si ci mission boobu la nekkoon ba yàlla moom ko. Kon ni ma déggoon rek ci mooy moom ab shahida la, dafa daanu ci yoonu dafa yoonu yàlla, dafa martyr la, san dafa faatu ci yoonu yàlla. Loolu maqaama bu rëy rëy la, mooy taxaw mission l'islam ànd ak ñi doon jihaad fi sabilillah, ci la ko yàlla moome, moom moo ko indi woon foofa mu nekk fa ba ci la ko yàlla moome. Kon lu rëy rëy la loo xamee ne waxtu wu ne war nañ koy fàttali nit ñi xam ko, xam ne Sëñ Tuubaa bu ko yàlla defalee li mu ko defal tey du lu jaas, ndax non seulement moom waaye ay waajuram yàlla da leen a jaraloon, yàlla da leen jaraloon lool, jaral leen ñu bàyyi seeni mbokk.
Bàyyi seen suuf, bàyyi seen lépp ngir wuy ji yoonu Yàlla. Ci wuyu yoonu Yàlla, woote bi Yàlla, ci la waajuram daanoo ci xare. Kon loolu lu jar a xam ne moo tax bu tey Yàlla bu woote ñëpp wuy si ko, soxna Jaara sax bu woote ñëpp wuy si ko, loolu mooy nam nangu la yoon Yàlla rek, loolu dong la ko Yàlla fayaat. Kon lu am solo ñu xam nangul Yàlla li muy Yàlla kenn du ko gën a gore. Képp ku ko jox sa lépp da nga xamee ne Yàlla moo la gën a gore fopp, dana la fay. Fa inna Allaha laa yudii'u ajra man ahsana amala, inna Allaha laa yudii'u ajra muhsinin, wa hal jazaa'u al ihsaani illa al ihsaan. Amma beneen laaj bi nga laaj it lu jara laaj la, muy lan mooy signification Maam Jaara tem tudd soxna Mariama Bousso. Mariama Bousso la tudd. Jaara gi day mel ne mooy ku dëkkaaleeg Yàlla. Dëkkaaleeg Yàlla nag am maqaama la. Jaarullah, jaarullah am maqaama la. Kon du turam, waaye mooy comme ñu naan colonel nangam wala général nangam. Kon loolu ci tur wi mu am ci Yàlla lañ ko misaalele. Kon jaarullaahi mooy tur wi mu siwee, waaye xam nga jaar du moom, mi ngi tudd jaaratullaahi, mi ngi tudd Mariama Bousso, moom da ko mooy turam bi, waaye tur wi mu siwee mooy Jaara, Maam Jaara. Waaye Jaara booy xool ab daraja la, ab maqaam la. Mi ngi mel ne ñu naan colonel sàngam, ba ñu naan général nangam wala président nangam. Kon nit ki am na turam ba noppi am nag ak palam. Soxna Jaara tudd Jaara, waaye Mariama Bousso la tudd, waaye ak palam, daraja jam am ci Yàlla, maqaama bam am ci Yàlla mooy jiwaar. Maqaamul jiwaar nag, ku ci bëgg a xam dara, day maqaam bu kawe kawe kawe, mënuma ko expliquer ndax xóotaay gaag nam baatineeg na ak yu mbóot sekkare yu ci am yoo xam ne kenn waru ko wax sax. Waaye ñi ci bëgg a xam dara nañ xool téere Cheikh Abdul Karim al Jili ci al insaanul kaamil. Boo demee ci mujj ga ca baab bi naan baabu nadkuru fiihi asraaru ma taabadana allahu taala bihi ala lisaani nabiyihi Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, da ci leeral mbooti laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ak mbooti iman ak mbooti islaam ak mbooti ihsaan. Bi mu ñëwee ci ihsaan, indi maqaamaat yu bëree bëri ci ihsaan. Maqaama ba ca mujj mooy maqaamul qurba. Lam wax ca maqaamul qurba, dafa ne, dafa wane ne maqaamul qurba da ci xam naa du moom it dafa xóot ba mënees koo wax, xam naa beneen yoon bu ñu ko temps mais rek des na ciy def waxtaan. Waaye dafa ne maqaamul qurba, dafa ne fa haada al qurbu huwa al jiwaar. Dafa ne maqaamul qurbu mooy maqaamul jiwaar, mooy maqaami bi mujj boobu. Maqaamul qurba am ay xadaraat yu bari, indi na ci xadaratul xulla, wax la xadara boobu ku ci nit tolloo li muy am ci ay degré ak li muy man ba nga xamee ne yanfailul kawnu bi iradatihi. Yooyu yu xóot loo xamee ne neexut a expliquer, mbooloo mi di ko dégg, ci mbóot yi ñuy ñoŋal la. Kon soxna Jaara wala Mariama, soxna Mariama Bousso, garaat boobu mooy garaatam. Waaye pour Sëñ Tuubaa simplel nañ, woyofal, ñu koy waxee tabsiit, mooy boo jàngee xasidaam giñ naan jaawartullah bi kitaabi ila duxulil janna, dañoo indil mbóot yooyu Cheikh Abdul Karim Jili di junju te kenn mënu koo wax, indil ñu ko ci anam gu simple, leeral ñu ko ci jaawartu. Boo ko xamee rek da nga mën a xam as mbóot ci maqaamul qurba yooyu. Dafa ne: bismillahi arrahmani arrahim, faaraqtu iblisa wa jamii almafasid, wa bismillahi arrahmani arrahim, laazamtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jamii almasalih, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, jaawartu llaha bi kitaabihi ila duxuli jannatu. Gis nga xasida gi wane na bu baax a baax maqaamul qurba wala maqaamul jiwaar. Mooy dafa am condition yoo xamee ne nit ki ci lay nekk ba mën a àgg ci maqaamul qurba wala maqaamul jiwaar gi. Te loolu dafa mel ne ci yeneen jataay yi ñu defoon ci gannaaw leeraloon nañ ko ci. Waxoon nañ ne soxna si, na ko sëñ Basiiru leeraloon, Kaana saalihatan ba nam jeexee, jikkoom yooyu moo ko may maqaamul jiwaar. Sëriñ bi da ko leer ne faaraftu iblisa wa jamil mafasid. Képp ku bëgg mën a àgg ci maqaamul jiwaar, condition yi da nga koy dajale, mooy mufaaraqatu iblis wa jamihil mafasid. Lépp Yàlla dalaa bind ngir moom dong, bindu la ngir leneen lu dul moom. Mooy sa mission ci kaw suuf, sa raison d'être, nga xam ko, nekk ca. Lépp luy dox sa digganteeg loola nga sori ko. Masalan, iblis mooy obstacle biy teye nit ki xam li tax mu nekk ak lii tee mu nekk ci li tax mu nekk, te loolu mooy iblis. Leneen li nag mooy wa jamihil mafasid, lépp luy yàq, lépp luy dox sa digganteeg sa borom, lépp luy dox sa digganteeg li tax nga nekk, nga nekk ca, loolu iblis la wala jamihil mafasid. Kon condition bii tax jaam bi mën a àgg ci maqaamul qurba mooy dindi loolu lépp, mooy rey loolu lépp. Kon faaraxtu iblis wa jamihil mafasid, kooku mooy première condition. Waaye wa bismillahi arrahmani arrahim laazamtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jamihil masalih, mooy ci turu Yàlla ci ngay nekke di jihaad ak sa bakkan, di jihaad, di jéem a forcer sa bopp ci def li tax Yàlla indi la ci kaw suuf, nga nekk ci di ci nar gan sa bakkan ba àgg ci taqoog mbaax googu, sa raison d'être boobu nga nekk ci ba àgg ci taqoog yonente bi alayhi salatu wasalaam. Laazam la wax, mulaazama, loolu du lu ndaw. Taqoog yonente bi, sa ruu taqoog ruux yonente bi alayhi salatu wasalaam, muy fanaa fi ruuxi nabi alayhi salatu wasalaam. Foo toll yaa ngi ci jëmmal mooy wama abaahu yabaahu wama yabaahu aba wama abaahu yabaahu wama yabaahu abaahu, mooy dem ba lépp lu neex yonent sallam day mel ne yow yaay al wiraas al kaamila, dond yonent sallam, nga xam ne bu doon dund actuellement lii muy lii ngay def nii, nii la koy defee ngir ci ak bëggam nga seey sa ruu ci li ko neex nga nekk. Mooy nekk kon sa raison d'être, xam nga ko, nekk ca ba àgg ci daraja yi gën a kawe, mooy taqoo ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye taqoo ko jamihil masalih. Kon loolu mooy ñaari condition yi tax jaam bi mën a àgg ci maqaamul jiwaar. Bu fekkee Yàlla bind na, du maqaam boo xamee ne farloo koy tax a may, waaye Yàlla tànn la nga jéem a nag it farlu ca la neex Yàlla ba àgg ca. Waaye condition yooyu koy maye mooy faaraqtu iblis wa jamihil mafasid wa bismillahi rahmaani rahim la samtu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa jamihil masalih. Loolu kenn mënu ko lu dul bi xawlillahi wa quwwati, wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mooy bàyyee jox sa lépp Yàlla, istislam kaamil, tafwid, tawakkul, mooy mboolem li tasawuf yi suuf yi doon bëgg ci jox sa bopp Yàlla, delloo sa bopp Yàlla, nga delloo ko ci à travers wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim googu. Bañ a gis sa bopp, bañ a xool sa bopp, doo gisati lenn ci sa bopp, waaye da ngay gis ne Yàlla mooy jëf jaarale ko ci yow. Lu baax loo def jëfoo ko, waaye Yàlla ko jëf, nga xam doo xool sa jëf mukk ba koy naw. Kon loolu ci ngay sax, di ci sax, di ci sax, di ci sax ba Yàlla gërëm la, génne la ci, settee la ci nit ñi, jox la maqaama yu rëy yooyu. Mooy nga àgg nag boobaa ba bismillah wala hawla wala quwwata illa billah jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuli jannatu. Ci ngay mën a àggee nag ci mujaawara, mujaawara am maqaamul qurba. Loolu nag li la koy may mooy bi kitaabihi, sax ci téereb alquran bi, si sax ci li neex Yàlla, sax ci alquran. Moo tax gis nga Sëñ Tuubaa dafa fonkoon alquran, waaye Soxna Jaara it ñëpp ñuy jàng histoire am dañ ne ku fonkoon alquran la, fu mu toll da ko daan jàng, ndax alquran mooy li gën a rëy, mooy li boole lépp, mooy li dajale lépp. Kon ku la ci ëpp cër, sa kem sa daraja ci Yàlla, sa cër ci alquran di gën a rëy. Astama nag ki nga xamee ne am na darajal qurba, darajal jiwaar, kooku alquran gis nga Sëñ Tuubaa fu mu toll rek, kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu lillahi bi sakantu. Gis nga ni mu ko génnee ci biir xasida ak jaawartu gi. Kon wax nañ ne condition yi mooy ñaar yooyu ma jiital, nga àgg ci li la cay saxal fa nga man caa nekk waxtu ne mooy kitaabullahi, jaawartullah bi kitaabihi ila duxuli jannatahu. Waaye Ci biir xasida gi boo ne jaawartu bil furqaani rabbi al muin mallaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain axaztu min dunyaahu zaadi lil jinaan wanqaada lil hawa wa li safal janaan waalaani al abraaru fi uxraaya wanqaada li bilantihan xiraaya. Ci biir xasida gi sëñ bi, xam nga ñaari condition yi mu wax ci njëlbeenu xasida gi dafa mel ne dafa tënk, dafa résumé mbooleem condition yi tax nga mën a àgg ci maqaamul jiwaar. Waaye ci biir xasida gi sëñ bi da koo tos, da koo taj, da koo tas. Nee na jaawatu bil furqaani rabbiyal muin. Masalan jiwaar yaa ngi koy mën a amee ci bil furqaan, alquran. Alquran bi sifatihi ka furqaan, loolu si Cheikh Muhiddin dana ko leeral. Alquran dafa am ak furqaan dafa am. Quran bi sifatihi al jaamia mooy li boole lépp. Furqaan nag mooy tafsil, li koy teqalante. Waaye yooyu yu xóot la, xam naa ne ñi jàng tasawuf ñoo koy xam. Kon sëñ bi fii ci biir xasida gi tënkaat na mbooleem leeral wala dafa ijmaal ci njëlbeenu xasida gi shuruut yi tax nit ki mën a àgg ci jiwaar wala condition yi. Dafa tënk ci njëlbeenu xasida gi condition yi mën a tax nit ki àgg ci maqaamul jiwaar. Ci biir xasida gi nag mu tafsil ko, mu toj ko. Te gis nga sax baat bi mu jëfandikoo mooy jaawatu rabbi, jaawatu bil furqaani la wax, waxut bil quraani. Ndax loolu Cheikh Muhiddin dana ko teqantal. Al quran bi sifatihi al jaamiiya al jamciya al ahadiya ak furqaan bi sifatihi tafsiliya. Ñaar yooyu yu jara teqantal la, yu sew la ci alquran, ñaari qualité wala ñaari attribut yooyu ci alquran. Kon sëñ bi dafa ko tënk fee, fii mu teqantal ko, moo tax fii mu indi bil furqaani. Kon li koy maye mooy sax ci alquran, lii maye maqaamul jiwaar sax ci alquran bil furqaani rabbil muin. Waaye il faut nag nga matale ñeenti condition yii muy njëkk a wax, mooy malaktu nafsiya, tàggat sa bakkan, wulli ko ba lenn lu naqare Yàlla dootu ko bëggati. Loolu kon la sëñ bi waxoon ci njëlbeenu téere bi ne faaraxtu iblisa wa jamil mafasidi, fee ñëw foofu wa jamil mafasidi. Ko sa bakkan an nafsul amaara bi suu nga koy tathiir, di ko élever ba mu génn ci nafsul amaara bi suu, nga koy élever ba mu génn ci nafsul lawaama, nga koy élever ba mu egg si ci nafsul mutmainna, nga koy élever ba mu àgg ci nafsul raadiya ba mardiya, muy di yéeg, di yéeg ci maqaamaatul yaqin, di yéeg yéeg ba àgg ci raadiyatan mardiyatan. Loolu ab liggéey la laaj, dogu la laaj, pastéef la laaj. Loolu moo mën a may nit ki maqaamul qurba boobu, malaktu nafsiya. Waaye wa zahzahtu lain. Kon gis nañ lam tënkoon fee la ñëw di détaillé fii. Kon malaktu nafsiya munu cee jiit, munu cee ñàkk. Wa zahzahtu lain, te wax na ko faaraxtu iblisa. Kon nga teqali ko ak seytaane, jihaat ak seytaane fépp fu mu la bëgg a yàqale nga xam ko, jihaat ak moom ba vaincre ko, gagné ko ba mu daw la. Nu mu ko waxee sax ca bayit ba, xaataltu fil bahri shaytaanan wa kabkabahu, mooy gañe seytaane, gañe ko ci say acte, gañe ko ci say xalaat, gañe ko ci say jëf, gañe ko ci say wax. Lépp lu neex Yàlla nga saxal ko ci say jëf. Loolu mooy tax kon nga gañe seytaane. Te loolu li koy may jaam bi mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla moo tax suuf yi daan fonk bu baax a baax tudd Yàlla. Te loolu sëñ bi détaillé na ko baax a baax ci biir téere mi. Kon malaktu nafsiya wa zahzahtu lain axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Mooy waxoon naa léegi ne maqaamul qurba mooy nga xam sa raison d'être. Yàlla mi tax Yàlla bindu la ngir lu dul ngir nga nekk ak moom, nga jege ko, nga nekk ca loole. Kon lépp luy dox sa digganteeg Yàlla nga jéem koo franchir, nga bëgg nga jéem koo dog. Te kon li ci jiitu mooy sa bakkan, seytaane ak adduna bii nga nekk. Ndax day mel ne bu la téyee da ngay mujj jàpp ne dañ laa bind ngir adduna, te fekk yow adduna taxu la woon a jóg, àgg ci sa borom moo la taxoon a jóg. Kon fokk nga jihaat ak sa bakkan, waaye nga jihaat ak sa seytaane, waaye nga jihaat ak sa xol ba du dara adduna du ci nekk. Lépp lu muy yëngu, lépp lu muy def, adduna da koy def matiya lil axar. Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Yàlla la taxoon rek moo la jóg. Looy jëfandikoo ci adduna da nga koy jëfandikoo ngir am ci lu neex Yàlla. Kon axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan. Mooy sa bëgg-bëgg, sa passion, say mébét, lépp tamit di seey ci Yàlla, lu neex Yàlla. Fexe ba sa bànneex bi nga xamee ne Afara'ayta man ittaxaza ilaahahu hawaahu, bànneex day gàllankoor diggante nit ki ak ci mu jéem a dox jëm ci Yàlla. Nga jihaat ak sa bakkan boobu, jihaat ak sa bànneex boobu, ba lim bëgg ci lu naqari Yàlla nga not ko ba du ko defati, ba sax ci li neex Yàlla. Bu ko defee condition yo wan xaadilil hawa wali safal janaan, loolu boo fexee ba dajale ñeenti condition yooyu nag, léegi yow laab nga, laab nga, yeyoo nga, ndax Yàlla moom ndab lu set lu ne Yàlla defar na ndab yi ngir sotti ci ay leeram, waaye mu des rek nit ki setal ko. Boo ko setalee rek mu sotti. Yow nag sa condition yi nga koy setale mooy yooyu sëñ bi tudd. Fexeel ba setal ko, boo ko setalee rek wali man qaadil hawa wali safal janaan, sa janaan set na. Bu ko defee nag yeyoo nga ku sangu ba set, xet sor xet gu di xeeñ lu neex, yeyoo nga nag am audience bu rëy ak sa borom. Kon soxna si nañ xam ne laataa muy mën a am maqaama jaarullaahi wala jaaratullah, du caagi ne aw tur wuñ koy wax la, waaye lu mérité la. Dafa jihaat ak bakkanam, dafa not seytaane, dafa jël léppam jox ko Yàlla, bëgg lu dul Yàlla, setal xolam, jublu ci Yàlla, jaare ko ci Alquran ak def lépp lu neex Yàlla, ba Yàlla gërëm ko, jox ko maqaama yu rëy yooyu. Kon ñu xam ne tur wi ak rawatina soxna yi ñu ko tuddee, ñu xam ne ab junj la, ab junj la, ab joxoñ bu ne daa am lu muy joxoñ. Kon tur wi aw joxoñ la. Nañ jéem a kon xam naa ne maqaama yooyu maqaama yu kawe la, ku Yàlla tànn moo koy am, waaye nañ jéem ci lii nekk ci xasiida gi, ci mufaaraxatu iblis wa ma wala wa mulaazamat rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ma wala ak jihaatu nafs, ñu jéem koo dajale ci sun fuñ toll di ko jéem a taqoo, ndax ñu mën a am as lëf kon lu néew ca leeram yooyu. Kon Yàlla ñu Yàlla dafa dégg ak topp. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillah.